Kan moo sàcc
94 milliards.
Parce que ci télé nga toog di wax.
Moom.
Kan? Ousmane Sonko?
Waaw.
Dafa sàcc suuf?
Waaw.
Fan la sàcc suuf?
Non, déggoo ma ne du ma fi dugg ci ay détail. Moom xam na, man xam na. Xam nga man dañ ma yóbbu ci yoon, ma génn preuve bi.
Ah oui.
Waaw, danaa fi mu am suuf yëpp yoo xam ne war ko am ak suuf yi ci jaay ak courtier bi mu nekkoon ci Tahibou Ndiaye. Bi ñu arrêté Tahibou Ndiaye, dafa tiit, bind léegi article am bi ne war nañoo jàpp Tahibou Ndiaye. Yéen ñu bëri du ñuy lire woon loolu. Il avait écrit pour dire qu'on doit pas arrêter Tahibou Ndiaye. Tahibou Ndiaye taxaw ci baar bi ni directeur yi nekk impôt yëpp, directeur service yëpp milliardaire lañ. Yow siiw woon loolu, waaye presse bi yéen du ngeen di siiw nekk procès yi.
Ñu ngi suivre parce que ñun jàpp ñu ne Sonko wax.
Tahibou Ndiaye moo taxaw à la barre du tribunal ne képp ku mas a yore responsabilité ci impôt, tu es milliardaire. Mais man lu ma xam intéressé ma de, man ay preuve laa téye nii, ay lettres yu mu bind ma téye, ay suuf yu muy laaj ma téye, suuf yi ñu ko jox ma téye.
Yow foo jëlee information yooyu?
Damay enquête ci moom parce que du ma nangu Hitler ni mu naxee woon Allemagne yi ba jël pouvoir bi, un certain S ndax ñu ba jël réew mi jaay Sénégal. Ba pare ma def enquête.
Mais maître.
Xam ne pétrole bi li mu ciy wax dara du ci dëgg. Nekkete yoo sa waay daa bëgg jaay Sénégal. Autant que je me mette contrat yi mu xam baaxul. Franck Timis mi ñuy saaga.
Nan la bëggoon jaay Sénégal?
Nañ dem xool li mu yore ci àdduna bi. Man Franck Timis fekk naa ko Suisse, fekk naa ko Paris, fekk naa ko ci monde bi yëpp, xam lan la am ci moyen ak ci doole ak ñi muy waxal. Avocat am laa.
Mais maître, dama lay
Mais bi ma demee laa gis ni kii nekkete ngand la.
Mais maître.
Léegi moom mu ne waa ji ñu ak groupe ñu naan amul capacité bi, amul expérience bi, amul moyen yi, yëpp ay kàcc.
Mais maître.
Léegi dégg nga yow sa waay. Ma tudd Pape Djibril. Dafa signé ak ñoo xam ni daf leen ni bu ma jëlee nguur gi.
Ku def
Dama leen damay résilier contrat pétrole yi jox leen ko.
Ñan la?
Du ma leen tudd, mais xamante nañ, xam nañ, gis nañ fi ñu bëri comme ay Tullow ak ñeneen, gis nañ ay texte Tullow yu bind nee na jox xaalis Ousmane Sonko pour jàppale ko. C'est un jeune leader émergent.
Mais léegi dafa am ñoo tudd.
Xam nga yooyu da koo gis.
Mais maître, dafa am ñoo tudd.
Yooyu nekk na sa waay daa bëgg a jaay Sénégal, nangu pétrole bi, résilier contrat, jaay ko ñeneen ñu ko jox ay milliers de milliards. Moom ay 750 milliards pour mbënd mi, moom de 750 000 milliards la nar a jël def ci poosam.
Mais maître, dafa am ñoo tudd.
Sa waay dëgg dëgg man seetaan loolu man.
Maître, dafa am ñoo tudd.
Déglul Pape.